Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëw ngeen seen xibaar après ndogu li ñu ñëw léegi léegi après jingle. Dikkati ngeen waa ñanku.
Di préparé wool man duma wool.
Ñanku.
Waaw, bu ñuy xëdd ma xëdd, suñuy ndogu ma ndogu, suñuy wool may lekk te jotee damay am sama teewa comme ñëpp.
Yow loolu nga foog.
Yàlla topp ma dara, man topp ma ko dara, maa moom tafante wun dara, waaye tuyaaba bi nag ka bu mu ëppalee fukki dërëm.
Ma ne ñanku, yow kenn du la ëppale. Soxna si, yow noo toggee salade de fruits bi?
Damaa dem ci mère Mbay bi nekk ci buntu kër.
Waaw.
Mu jaay ma salade 200.
Waaw.
Ci mère Aminta Mbay bi beneen bi nekk ci jàddukaay koñ ba.
Waaw.
Ma jënd fa si dem.
Si dem.
Yaa ngi dégg, ah, ma jënd xeer Touba.
Xeer Touba.
Jënd mango.
Mango.
Pare ma jënd raisin zeng.
Continuel.
Raisin zeng bi ma jënd ko 100 francs ci boutique bi.
Raisin zeng.
Raisin zeng.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ma jënd dànk.
Yow de ñoo nga sama dëkk Casamance.
Ma jënd soow 100 francs, ma def ko ci, def ci sukkar, defar ko ba mu neex.
Waa Laurent, yow dëgg naa soo amee combat dooy entraîner, nelaw rek.
Nelaw liggéey la di.
Nelaw kon liggéey.
Waaw, mun nga ba nelaw du liggéey.
Non, nu muy nekkee liggéey?
Barki Allah gi fàllu, nelaw liggéey.
Léegi ku lay fayal weer bi?
Yow lal bi.
Waa baax na jo, woyal ma son Wally Seck bu bees bi.
Du ma sa morom, du ma sa maas, bokkuñu école, bokkuñu classe. Ma tàngal sa xol, wax sa yaay mu sotti sa galaas sa ragalu moo loolu yaa ni jamono ji léegi dangay ree ba dee. Fi ma jëm sëri damay bañ guddee, wax ji bëri na dina la feccal reenkin tas wuyu wuyu ma bibi bu leen faale nañuy dekkete bu ñu baale ku lay di baale bu ko sarita yaakateene man de dégg naa la dafa fekk de taluma la, dafa fekk de.
Boo bëggee tamit cérémonie boo mënti dem, muy mariage, di ngénte, di réception, di conférence, yaa xam ndax ay tresse ngay def wala ñu traité la sa greffage, wala sax boo bëggee ñu simpotal la sa perruque ba mu liis, kooku Mima Makeup rek moo ko mën. Daw leen gaaw fekk ñu fi nga xamante ni rek moom mooy rue Insa Ndiaye, wala ngeen woo ñu au 78 204 01 59 ou le 77 836 57 70. Ak Mima Makeup rek, marié nga wala doo marié, xew boo dem rek ñëpp ne gongo.
Ci yow bi bu baax bi la yaa ko tey.